Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن لا ألازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له، ومن توسل بالماء له قبلا. اللهم صل بتسليم بلا عدد عليه بآله وأصحابه والفضلاء. Mbokki jullit ñi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ci baatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi nuyoo juróomi baat yi ñu Yàlla boole, ñu gën a tedd te gën a sell, doy bépp nuyoo te benn nuyoo mën da doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Su ko defee, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax ci seeni teewaay, ci teewaayu jëm yi ak teewaayu ruu yi. Balaa ñuy dugg ci biir waxtaan wi nag, dañoo bëgg a présenté gan ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ki nga xam ne nag moo waral bés bi tey di a Seex Nuurul Anwaar, Seex Joomaay Juuf. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare itam Seex Jaata Saar, taalibeem ba, di yëgle ni itam Seex Waly Diouf ak Seex Gabbu, Seex Ngor Kama, Bay Gaan, Seex Gaan, ñépp ñu ngi ci biir. Ñi nga xam ne ñoo doon jàng alquran ji, ki nga xam ne moo leen jiite di Seex Daam Daraame, ñoom ñépp gis nañ seen teewaay, ñu ngi leen di sant baax te di leen gërëm. Seex Abibu Siise moom itam teew si na ci bés bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm. Seex Mamour Siise moom itam mooy ki nga xam ne moo ñu talal caméra yi nii, nga xam ne miinati nañ ko fee gis, muy def ay moyen boppam di teew ci suñu bés bi. Ñoom ñaar ñu ngi jóge ko ba Kër Maamu Sekk, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, moo koy Habib, te di leen gërëm. Seex Masamba moom itam jóge ko na ba Dimbuga ca Saalum, teew si na ci bés bi. Daairatu Seex Abdullahi Bam Jaxaaw, ñoom itam teew si nañ fi. Di Seex Sobel Jon, ñoo ngi sant itam waa dëkk bi yépp, rawatina waa Mbuujonga, soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ yi, ki leen jiite woon ci soxna Njole Sekk. Di nuyu waa dëkk bi yépp, di ci jiital ci soxna yi, ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi, soxna Ami Sarr, ñoom itam gis nañ seen taxawaay. Bajan Daba Fay, di bajan ci ñoom Baye Fall Sarr, moom itam jóge ko na Mbuur, ànd ak waa këram yépp, indaale sarite bu bari ci bés bi, gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Waa Baak Seck ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Waa Molaan naa daa nekk ay waxi seereer nag, ñoom itam teew si nañ fi. Waa Mbéjéej ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Waa Gajak Ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Waa Mbeela Xut, ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Waa Njóob ak waa Ngar Yonge, ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Waa Ndaxru, ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Baye Aliou Faye ak Oustaz Faye, Oustaz Ngom, ñoo ñëpp gis nañ seen teewaay ci bés bi. Daairatu Nuuru Daarayni moo ñi doon jàng xasida yi fii ci bëccëg, ñoom itam teew si nañ ci bés bi, ànd ak seen jawrin Boubacar Ndiaye ak seen jawrin bu jigéen Seyda Aïssatou Ndiaye. Am jóge ko na ba Xaabaan, nekk mag ci Seex Jaata Sarr, teew si na ci bés bi. Kon su ko defee, bu ñu amul njuumte, loolu lañ ñu joxoon ngir ñu jàllale ko. Tudd bi nag am na ci solo lool, waaye kuñ ci tuddul itam to nga teew fi, xamal ne sunu Borom tudd na la. Su ko defee nag, li ñu fi tax a daje tey di waxtaanu xam Yàlla ak gis Yàlla. Nga xam ne Cheikh Diatta Sarr mii toog, nga xam ne moo woote bés bi tey, yàggoon na fi lool. Nit ñi di ñëw këram te ñëwewuñu ci anam bii. Muy dox ba dajeeg Cheikh Diomaye mi nga xam ne Cheikh Segam Sarr moo ko defar, mu daal di koy defare comme niñ ko defare. Cheikh Waly Diouf ak Cheikh Yaat Sène, ñoom itam teew si nañ ci bés bi. Su ko defee, Cheikh Diomaye mu defar Cheikh Jaata Sarr comme niñ ko defare ci baatu xam Yàlla. Sunu Borom waxaat nag ñun ci Alquran, mu ne: fa man absara fa li nafsihi wa man ahmiya fa alayha. Képp koo xam ne yaa ngi gis sa bopp, képp koo xam ne gisoo itam sa bopp. Kon ci ñàkk a gis googu, buñ ko ñibbelee ci gumbo yi, kon day mel ni gumbo gi moo gumbool boppam, waaye gumbo gi daa juddu rek gis boppam gumbo, kon defu ko boppam, kon nekkul gumbo bi. Penc mi nag, chaque jeexantalum at mi ñuy waxtaan fi xam Yàlla. Diggante at mu bees ak at mu mujj, foog ñu waxtaane fi xam Yàlla, muy saas. Nga xam ne di nga waxtaan ci xam Yàlla ci ren, waxtaan ci xam Yàlla ci daaw, ci benn guddi gi, muy 31 décembre, buñ ci pare dugg ci 2026. Loolu di saas bu mag ci waa Ngassia. Nga xam ne da ngay wax ci Yàlla ren, ren jeex, nga waxaat ci Yàlla déwén. Da ngay wax ci Yàlla daaw, wax ci Yàlla ren ci benn guddi gi. Loolu di xiiwal. Man maay faral di wax ne képp ku gisul Yàlla ci sa bopp la, képp ku gisul Yàlla ci sa doxalin la. Waa kon Yàlla sunu Borom moom mi nga xam ne moo sàkk doomi aadama yi ngir ñu jaamu ci ko, lim leen sàkke mooy lan? Yow sa doom ji nga jur, yow boo ko santee dara te defu ko, dañ koy door. Waaye sa doom ji sori na ndax doomi aadama la, waaye mala bi nga xamante ne bii dañ ne yow yaa ko moom rek, boo ko takkoon léegi saret muy fos, bu demul dañ koy door. Sunu Borom sakkal la ndox nga ciy naan, mu sakkal la lekk nga ciy xéewlu, mu sakkal ay dégg nga ciy déggee, mu sakkal ay bët nga ciy gisee, mu sakkal ay loxo nga ciy jëfandikoo, mu sakkal ay tànk nga ciy demee ka dikkee. Yow nga ne doo ko gis, doo ko jaamu, yow yaay kan? Fàtte nga. Jaamu Yàlla nekkul ci askan. Jaamu Yàlla moom dañ koy jaamu directement, mu fay la directement. Moo tax nga xamante ne bii nekkoon na Di def yeneen yu dul woote Yàlla. Moom ba mu ciy woote kenn waxu ko dara, ba mu ciy wax itam kenn waxu ko dara. Ñëpp bëgg ko, lu mu woote ñëpp ñëw. Waaye bi mu ne Yàlla dara nekk fi lu dul Yàlla, ñëpp daw ko, parce que baat boobu daa diis. Yàlla wax na ko nag, gaa yi nga xam ne isaa qaala laa ilaha illallah yastakbiruuna. Am na ñoo xam ne boo waxee ne dara nekk fi lu dul Yàlla, ñuy rëy rëylu. Dëgg la kay, ndax bu fekkente ne bi yow dangaa bëgg ñu tudd la ndax sa maama defoon nangam, dangaa bëgg ñu yéegal la ndax sa baaya defoon na la, ñu ñëw nag ñu ne la dara nekk fii lu dul Yàlla, kon bu boobaa il faut nga am problème. Moo tax laa ilaha illallah loolu arab la. Liy dëgg tey Cheikh Abdoulaye Sène mu dalal góor Yàlla yi nga xam ne ñoo fi bëgg a jaar fi. Waaye lii rek lañ fi woote. Li ñu fi tax a daje mooy xam Yàlla. Li ñu fi tax a daje mooy jaamu Yàlla. Sëriñ Cheikh Moussa dafa waxoon ne jaamu Yàlla, laa ilaha illallah moo ma ci doy, liggéey mbéy moo ma ci doy, Sëriñ Touba moo ma ci doy. Kon nag ñun ñii nga xamante ne bi ñun ñooy Yàlla Yàlla yi, Yàlla Yàlla yi nga xamante ne bii boo gënee fii rek ne Yàlla Yàlla, ñu commencé laa xeeb. Ñun jaamu weenu kenn ku dul Yàlla nag. Wasalaamualeykum.
Di aussi do di sant ñi nga xamante ne mooy waa tund bi, ko di waa Ngasiak ak li ko wër, Molana, comme ni ko oustaz waxee. Waa Garñoxa aussi ñoo ngi leen di sant. Ñi nekk nii suñu côté mu di waa Kerer fii Bintaxay, comme ni ñu koy waxee, ñoo ngi leen di sant ba rëwër. Su ngeen déggee nag li waral ma ber ko noonu mooy ñu ci bari ay chrétien lañ. Suñu mbokk chrétien yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu rëwër. Ñoom à chaque année ñoom fii la ñu ñëw ci base bi di leen di jàppale à tout moment. Ñoom waxuñu ay chrétien lañ ñu bàyyi leen seen programme bi, chaque année dañ fi ñëw. Donc ñoo ngi leen di nuyu bu rëwër. Boo déggee ñuy wax le dialogue islamo-chrétien, genre yooyu ñoo ko tax. La société, c'est quelque chose d'important, donc dañ ko war a respecter. Moo tax ñuy wax ay question de dialogue islamo-chrétien. Ñoo ngi leen di ziar bu rëwër. Seen fête bi tamit ñoo ngi leen ci waa ziar bu rëwër. Yàlla nangu seen ñaan yi. Comme c'est aussi du nag loo xamante ne c'est quelque chose d'hasard. Comme boo demee ci Coran bi, il nous est exigé de suivre les enseignements de Jésus. Donc c'est pas quelque chose de loo xamante ne c'est au hasard. Ñuy féetewoo 31 décembre, ñoom tamit ñuy féetewoo, du hasard. Ñoo ngi leen di ziar bu rëwër, di leen magal lu yaatu yaatu. Di ziar nag suñu mbokku taalibe yi, ñi nga xamante ne ñoo fi yendu, di leen ñaanal bu wér a wér. Suñu yaay yeeg mag yi, taalibe yëpp, ñoo ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen magal, di leen naan bienvenue.
Li ñu fi dajale mooy xam Yàlla, te loolu la Cheikh Moussa Cissé woote, wante loolu la Serigne Touba woote woon, wante loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woote woon. Ñu jaaree ko nag ci benn baat, muy baat boo xam ne su ma ko waxutoon sax ñëpp xam nañ ban la, ndax kalimatu sahadatul islam, baat bi nga xam ne képp ku dugg ci islam moom nga tudd, gëm ko, fas yéene jëfee ko, ñu ne yaa ngi ci biir diine islam. Wante képp koo xam ne nii gëmoo ko ci sa xol bi, tuddoo ko ci sa làmmiñ, duñ la boole ci biir diine islam. Kon Cheikh Moussa wooteem mu ngi tënku ci laa ilaha illallah. Wante ci naka? Du ci tudd ko képp yem ca, wante laa ilaha illallah dafa am secret. Moom la ñuy tuddee xam-xamu maarifatu billahi, xam-xamu xam Yàlla. Mu mel ni nag leeral jot na tey ci péyu Cheikh Moussa bi, ndax àdduna lëndëm na, àdduna jaxasoo na, ak lii seex yi leeral lépp. Tabaarakallaahu, am na ñoo xam ne ba tey yëgaguñ na. Moo tax ñu war a leeral mbir yi, te buñ ci sonn, te buñ ci taay ci jamono ju ne. Hakasa dañuy wax ñu bëri lañ leen jàppee diine islam, Ndax lu tax? Alquran moo ne: wa man yabtaqi xayra al islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku ma indil lu dul islam muy sa diine, yowmal qiyaam da ngay perte. Wante nag war nañoo poser question: lan mooy islam? Ñu ëpp lan la ñu jàppee islam? Mooy julli, mooy ci misaal tudd baatu seede yi rek saa xam gi tàbbi, mooy na nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, di julli, di woor, di joxe asaka, di aj Makka. Am na ñoo xam ne lii rek la ñu jàpp na mooy islam. Leneen loo leen indil lu dul lii, ñu ne shirk la, bokkaale la. Wax ne képp koo xam ne indil nga ñi sos nga ci suñ diine ji lu si bokkul, dañ la koy delloo. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Léegi nag dañuy laaj ndax lii ñuy yëngal lu ñu war a delloo la wala waruñ koy delloo. Ndax ñii sariya rek lañ gëm, ñii boom sariyaatu ak xaqiqa. Dañuy leeral ñoom ñaar kan moo ci toog ci dëgg. Am na ku ci toog ci dëgg gi, mais am na koo xam ne yeggagut ca dëgg ga. Te yegg ci dëgg gi nag mooy fa ñuy jëriñoo. Dañuy wax saahir, ñii ne baatin. Loolu dëgg la de, zaahir am na, baatin am na. Luy roolu nit ki, rawatina jullit bi, ndax sa cere nga danga war a ñëw wàcc ci jël ko jariñ, ndax moo tax Yàlla bind la. Léegi nag shariatu islam, xaqiqatu alquran wax na ko. Ñun lu ñu jaaxal, lu tax sharia moom tabaarakallaahu gaa yi moom rek wala ñi ëpp ci jullit ñi moom lañ dëggal, te Sëriñ Tuubaa jaar fi leeral, yonent bi jaar fi leeral, alquran Yàlla wax ko ci bërëb yu leer yu nañ. Lii roolu jullit bi mooy waaw, est-ce que lii alquran wax na ko ak fan la ko alquran wax? Su dee gëm nga ne alquran waxu Yàlla la ak digle Yàlla la, ndax Yàlla moo ci def ay digleem ak i tereem ngir jullit ñi. Ma ne saar boo xam ne képp kuy jullit mokkal nga ko, boo jàngee boo jàngut, mooy Fatiha. Fala tontu bii may wax fala nekk. Ndéem yow gëm nga ne alquran mooy sa téere bi ñuy defal tafsir ci Fatiha, dañ koo tasoon. Alhamdulillah, ñu ne sukru la, sant Yàlla la. Rabbil alamin, ñu ne ñu tawxiid la. Arrahmani rahim, ñu ne la waid, mooy waadu la, dig la, Yàlla moo ci dig jullit ñi. Maliki yawmi diin, ñu ne waid la, tëkku la, Yàlla moo ci tëkku jullit ñi nga xam ne nii tabaarakallaahu dañuy deesaay ñuy wàcc yoon wi, Yàlla moo leen ci tëkku. Iyyaka na'budu, ñu ne loolu shariatu la. Shariatu boobu nag laa ne moom valable na. Wa iyyaka nasta'in, ñu ne mooy xaqiqatu. Siraat allazina an'amta alayhim, ñu ne duhaa la, ñaan la. Xayril ma siraat allazina an'amta alayhim, ihdina siraat al mustaqim, kon mooy du'a, ñu ne ñaan la. Siraat allazina an'amta alayhim, ñu ne qissa la, mooy nettali la.
Gayril maxdubi alayhim wala dallin. Ñu ne loolu mawisa la, waaraate la. Ñu ne bi ñuy jàngal tafsir ci école bi, nii lañ ñu ko doon tase. Ma ne waaw, kon lu waral coow li? Xaqiqa, xaqiqa, xaqiqa. Waa ni nga gëmee ne iyyaka na'budu sharia la, lu tax gëmee ko ne wa iyyaka nasta'inu xaqiqa la? Kon moo tax nag jot na ñun ñi ko yor ñu gëm suñ bopp. Ñu bëri si ñun dañuy yox yoxeeti, gëmuñ suñ bopp. Te dara waralu ko, ñi yor saar gi ñoom la Yàlla jox pouvoir léegi ñuy napp gaa yi rek. Te nappeewuñ leen dara lu dul mbar rek la, mbar, mbar, mbar mu amul jaasi la, mooy shariatu rek. Dafa jot tey ñu dëggalaat lii Cheikh Moussa woote, te xam ne mosta wàcc yoonu islam, te du ko mosta wàcc. Ndax nuñ koy waxee, nitu Yàlla tabaarakallaahu, soo ko doon misaal nga ne ab tere la rek, manta daw feneen fu dul ci kaw raay, su ko wàccee day daanu. Kon ma ne xaqiiqa bii ñu yor lu wér la, lu sax la ci biir diina islam, Alquran saxal ko. Kon ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi ci sariyaatu, rafetlu nañ fa nga nekk. Wante des na beneen jéego boo war a dox, mooy dugg ci biir haqiqatu. Ndax iyyaka na'budu, mënoo julli nga ne damay tëb wa iyyaka nasta'inu, soo ko defee fatiha bi yàqu na. Kon nag na nga yëg ne soo yoree sariyaatu kese di ko dugg, nan du mu ci laal boole baatin, matalagoo sa diini islam. Moo tax ngay dégg Sëriñ Tuubaa na xam-xam, sa borom xam-xam ya dafay séddalikoo ñaar, benn bi zahir la, benn bi baatin la. Nee na baatin nag mbóot mu ñu nëbbu la. Mbóot mu ñu nëbbu nag dafay laaj nga gëstu, dem sa ña ko xam. Lu nëbbu moom du ñëpp ko war a xam. Sëriñ Tuubaa na zahir dafay defar tabaarakallaahu say jëf rek, day tax nga xam ni ngay jëfee ba doo yàq jëf. Wante baatin nee na moom day defar sa xol bi. Baatin mooy defar xol de. Te gis nga aqiqatu, buñ na aqiqa rek mooy baatin. Xaqiqa mooy baatin. Turam yi dafa yaatu. Man ngaa dem ba ne mooy mushahada, mooy yaqiin, mooy ihsaan. Te ñu ne sun diina ji dañ koo tas ci ñaari parti wala ñett parti la. Imaan la, islaam la, ihsaan. Imaan ngëmu xol la. Buñ la joxoñee na la lan mooy imaan, na leen xol la. Maqaama ba xol la ci biir jëmmi doomu aadama bi. Wante lan mooy islaam? Na leen cër yi la, say cër mooy islaam. Ndax ñoom ñooy pratiquer julli ak woor yi, jox asaka yi, aj Makka yi. Ñu ne lan mooy ihsaan? Ñu ne ihsaan nag xel la. Ndax ihsaan xam-xam la. Ihsaan xam-xam la de. Hakasa. Te xam ne kenn ku ne xam ne ne xam-xam moom xel a koy root. Te ihsaan boobu ñun ñëpp xam nañ ne mooy tasawuf, dañ koy tuddee tasawuf. Fa awwalu bismi tafaquhin du'i wa zani anhum bi tasawufin wu'i. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Bu njëkk bi ñu ngi koy wooyee fiq, mooy shariat la ñuy wax fiq. Bu ñaareel bi ñu koy woowee tasawuf. Tasawuf boobu nag mooy ihsaan. Waa, est-ce que diine, nit ki diinaam mën naa mat te amut ihsaan? Foofu laa bëgg nit ñu comprendre. Ñu xam ne ñun lii ñu jox ñi, ku ko am santal Yàlla. Xam nga lii lay deseeti, Naka laa ko war a mun a sàmmee ba du yàqu wala mu réer ma? Moom bu dee loo jot rek jot nga, te la nga jot doy na sëkk. Wante tey jamono lëndëm na ba boo duggee réseaux sociaux yi, ñuy rekki aarifina billaay dafa bari léegi, mu jaaxal ma lool. Ñuy yoxamal seeni pas-pas bari lool, mu jaaxal ma lool. Man de lii may yër ci téere, ginnaaw bi ma xamee xam-xam bii ba bis ni ki tey, jamono ju ne rek damay yokk fannaaw, ndax daf may leer naññ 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 li ma xam ci wàllu téere. Damay dand ma ne waa man li may gis xanaa yeneen aarif yi gisuñ ko. Moo tax ma ne ndax ihsaan ku ko amul mën nañu reconnaître sa diine na wér na wérul. Ndax loolu moom lu waay jàngari jàngari yaa ngi dégg diine moom ñett la: iman, islam, ihsaan. Ba Jibril ñëwee di ko jàngal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ihsaan boobu nag laa ne xam-xam la, te xam-xam bi mu doon mooy xam-xamu maarifatu billahi. Kon farata la ci jëmm bu Yàlla bind, balaay dee di la dab nga dem uti ku la xamal maarifatu billahi. Amat tasawufu fa fardu aynin la dal xasaaliyi bi duni maynin. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Nee na tasawuf fardu ayni la, mooy farata, farataab jëmm bu nekk la. Farata nag mooy loo xam ne soo ko defee ñu bindal la yiw, am yiw, soo ko defut am bàkkaar. Kon jullit ñi, na ngeen dimbalewaat seen bopp, xam ne kàddu yu ngeen di dégg ñuy yëkkati ak lu mu tàng tàng tàng, suñ xool dafa sedd guy ak yërmande ngir bëgg ngeen jëriñu. Wante xaalu góor Yàlla moo mel noonu, rawatina ndaw yu toll nii ñun, nga xam ne yegg goo ci maqaamay tamkiin ak baqaawu et cetera. Wante kaddu yi yërmande rek la ëmb, ngir bëgg jaam ñi rek jariñu seen diggante ak seen borom, yéene wuñ kenn safaan. Moo tax xam-xam bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon ñu ngi siy wax, ñu dañuy xas, dañuy dëkkale fu nekk ngir yërmande gi ñu am ci jaam ñi. Kon jaam ñi, liggéeyee leen seen xel, ngeen jëriñoo kaddu gi, ndax kaddu gi lambu nay njëriñ. Hakasa kenn ku si nekk nag war ngaa xettali sa bopp, ndax woo giñ lay woo ci lii pour nga xettali sa bopp la, mais du na benn garaat boo ñuy yokk ñun. Ñun ñoo lay yokk say garaat, mooy dimbale la pour nga matal ndigaleel Yàlla. Kon tasawuf farataab jëmm bu nekk la, mu war koy uti. Xam Yàlla, xam Yàlla, xam Yàlla. Mais Yàlla wax na ci Alquran na fa'lam annahu laa ilaha illallah. Yemut ca, mu ne wastaghfir li zanbika walil muminin wal muminat. Kon Yàlla digle na xam. Yow yonentu Yàlla Muhammad, xamal ne lii dëgg tey mbir mooy nga xam waxdaaniyatullaahi gi, kenn Yàlla ji nga fexe xam ko. Te fan ngay jaar ba xam ko mooy ci laa ilaha illallah. Xamal laa ilaha illallah ne lii dëgg tey mbir, wallaahi Yàlla nee na mooy laa ilaha illallah. Ndax si xam gi ngay xam laa ilaha illallah ci lan la war a jéggalee say bàkkaar. Moo xam góor nga wala jigéen nga, yaa gëstu ba ñu fexe ut ku lu ko xamal, nga jox ko sa bopp, mu tërbiye la, defar la ba leer gi sar-sarale ci sa bopp. Waaye daal na nga yëg ni su loolu amee dañ lay jéggal, jéggal nañ la say bàkkaar. Fóotukaay la de, te dañoo tilim lool sax. Fóotukaay la de, moom baat bii xam ko nag. Wallaay ku ko xamul mënut lay fóot. Man de damay wax tout le temps bayit boo xam ne daanaka fu ma waxtaanee nit ñi dégg ko. Ma ne Sëriñ Tuubaa du cuune.
Su doon ne laa ilaha illallah mën nañ cee jëriñu ci benn maqaama rek, fa lay yem. Mais Serigne Touba dafa jëmmal ñett maqaama yi, mooy ci tudd ko, ci gëm ko, ci xam li mu làmboo. Mu teg ci nag daqala jannatan xadaa. Ki nga xam ne ñett maqaama yii wuyu si na ko, mu ngi koy tudd, gëm na ko ci xolam, xam na secret bi. Serigne Touba nee na ëllëg bu ko dundee ba dee fekku ka ca. Dañ koy dund de, continuité la, du lu ñuy jàpp ren déwén nga ba. Déedéet. Ñu bari nag boo seetee biñ ko jëlee ci seen sang at yooyu ak léegi, da nga naan sax ñii est-ce que moom seen batterie vide na? Billaahi, seen batterie vide na. Te nag ñu ngi lor seen bopp te yëguñ na ñoom seen bopp la ñuy lor. Ah, ku sa batterie vide, demal ci kële gën a jege mu sarsa la, bul rëy. Billaahi wallaahi tallaahi. Hakasa góor Yàlla yi yaafus dafa bari de. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon baat bi ci ñett maqaama yii la: tudd ko, gëm ko, xam secret bi. Xam-xam boobu nag moo lëmbee jamono tey ci biir kër Cheikh Moussa Cissé. Kon jaraw lakk Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. Akasa moom rek la ñuy bëggee, ndax bu yéexoon a ñëw ci jamono, jamono tas. Konoon sama classe gi yépp leneen la ñuy dox. Maarifatu billahi, ndax Serigne Touba wax na ko wala waxu ko? Yow murit nga, déglul. Boo dul murit yi, déglul. Ak loo mën a tuddee sa bopp, déglul. War na la, ndax yonent bi wax na ko, déglul. Loo mën a doon, ibaadu Rahmaan nga, tijaan nga, xaadir nga, laayin nga, déglu ma. Su dee gëm nga yonent bi salaa salaam tey dëggal, di nga dëggal. Su loolu nekkul ci yow nag, wallahu aalam. Hakasa ndax li Cheikh Moussa woote dañ ko war a tas, leeral ko. Cheikh Moussa ku ñëw dalay jox turu Yàlla nga di koy sikar, mais laajal loolu am na ci alquran, alquran wax na ko wala waxu ko, yonent bi digle na ko wala diglewul ko, Serigne Touba dund na ko wala dund ko. Cheikh Moussa dalay xamal Yàlla, Cheikh Moussa dalay wan Yàlla. Yi yëpp yu ñu war a leeral ci jamono la, te buñ ci taayi. Akasa hadiisul qudsi moo ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wala sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu, ku xam sa bopp xam Yàlla. Waa lan mooy xam sa bopp? Ndax xam say juróom-ñaari maam la? Déedéet. Ndax Yàlla dafa am lum la wax ci sa biir yu bari yoo xam ne ni nga war koo gëstu. Ee yow nit ki, wa nahnu aqrabu ilay min hablil warid, man Yàlla maa la gën a jege sa buumu xol. Kon war ngaa gëstu di, Yàlla jege na la di. Ndéem yonent bi ne ku xam sa bopp xam Yàlla, Yàlla junjulu na la danga may wóor, maa la gën a jege sa buumu xol. Ah, pourtant Yàlla bëgg na nga gis ko de. Moo tax mu ne la ne ka xak sa ki la nëbbutu ba pare naan la maa ngi bërëb sàngam, wala mu wax ak yow rek, war ngaa xam ne wax gi muy wax ak yow dafa bëgg nga gis ko, moo tax mu wax ak yow. Waaye bu bëggutoon nga gis ko du wax, danaan tekki rek fam ne. Mais Yàlla deful noonu jàmm. Yàlla yemut sa mu ne la bu dee man nga bëgg a xam, wa fii anfusikum afala tubashirun, maa ngi ci seen biir yéen jaamu yi, xanaa du ngeen gis? Ba tey Yàlla mu ngi lay bëgg nga gindaliku pour yegg ci moom, pour gis ko. Ku xam sa bopp xam Yàlla. Loolu nag laa lay bëgg a wan yoon yi ni ko Yàlla tegee, tracé ko ci alquran.
Yemu ca sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Danañu leen wan sunuy aayaat ci gox yi lañ leen koy wan ak ci seen bopp, ba ngeen xam ne yooyu aayaat yooyu ngeen gis mooy dëgg, mooy Yàlla. Billaahi, aayaat yooyu mooy Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan na Yàlla dafa wax ne tafakkaru fi alaa'i wala tafakkaru fi saati. Dee leen xalaat ci sama mbindeef yi, wante bu leen xalaat ci sama jëmmu man Yàlla. Waaw, pourquoi? Lu tax Yàlla wax loolu? Mais soo fi rombee mbindeefu Yàlla yi, foo jëm? Hakasa soo fi rombee mbindeefu Yàlla, nga ne da ngay wëre Yàlla, nga ne dama fiy romb mbindeef yi, yow foo jëm? Fan nga mën a dem fu mbindeefu Yàlla yi nekkut ak foofu fan la? Kon da doon yeete, hadisul qudsi la Sëriñ Tuubaa dugal ko ci Masaalikul Jinaan, da doon yeete na ku bëgg am Yàlla ci biir mbindeefam yi ngay dem. Ñun nag loolu nag la ñu Seex Musaa leeralal, tojalal ñu ko, jox ñu ci xam-xam bañ am ci xam-xam bu set wecc, ñu di koy yaatal fu ñu mën a nekk. Hakasa moo tax soo bëggee am loolu, Yàlla mu leen huwal awalu. Ustaas wax na ko fi bi muy ubbi, alhamdulillah. Wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Yàlla ne man maa feeñ. Déggal loolu, sang bi da koy wax mooy Seex Saalix ci waxtaanam yi, nee na Yàlla bu bëggatoon nga gis ko du ne xam ma, xam ma la njëkk a wax, yépp ci xam ma, mu ne hakasa ku feeñ la, maa feeñ. Yemut ci maa feeñ, mu ne ku jege la. Yemut ci mu ne sax maa ngi fi. Dafa ne la xam ma, maa ngi fi, ku feeñ laa, ku jege laa. Ko doon nga gis ko yi yëpp du fa yemuti mu ne xanaa du ngeen ma gis, maa ngi ci seen bopp. Kon ku bëgg yegg ci Yàlla, faw sëriñ bi nga dajeek bu matee sëriñ rek ci sa bopp la lay wan Yàlla. Amul sikk, ci sa bopp ci la lay wan. Fa lay commencé doo ko jàlle nag ci bépp mbindeef bu Yàlla bind, mu wan la fa sirrullaahi. Yenn aarifina billaay de ñu ne ñëpp a ngi gis Yàlla, déedéet, suñ ko de ay gis, wallaahi gisuñ ñoom saa. Wante la tax ñu am ci Yàlla, billaahi wallaahi taala, ku xamul Yàlla googu njuumte la. Gisuñ ko, suñ ko gisoon rek tabaarakallaahu mel ni yow, waaye ñàkk koo gis moo tax ñu mel. Sëriñ Tuubaa waxe na alqalbu minni fi sali qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima. Man Sëriñ Tuubaa ci bis bii ñu ne ko ci lan, mu ne wa birrahmani qad alima. Xam Yàlla, yow yaay kan? Sëriñ Tuubaa mii bàkkoo xam Yàlla ak yow naan du dëgg ak et cetera. Moo tax góor Yàlla yi nañ gëm seen bopp tey dëggalaat seen bopp. Xakka saa ñu jafal réew bu tàkk carrément ñëpp. Billaahi. Sama xol sell na tey ci bis bi ci xam gi ma xam Yàlla. Xol bu sell xakka saa moom lañ bis bi nga xam ne alal lu dul ku ma indil xol bu mucc.
Sëriñ Tuubaa nee na ci xam bi mu xam laa ilaha illallah. Li ci gën a doy waarati nag ngay wuyoo Sëriñ Tuubaa na murit nga di ko bàkkoo lool. Maarifa ak ay dëgg mooy defar xol. Te ku su ruux sa mbir jak ndax sayyinil baatina maw anaami badal amma zahar. Sëriñ Tuubaa wax taaralal sa biir gi mooy bëri Yàlla du ko te nag xol boobu li koy defar Sëriñ Tuubaa billaay. Moo tax boo demee ci laqad karam naa nga dégg mu koy baamuwaat mu naan nëbbaxtani am si sit faydan wa sarmadan biya nawir. Mu ne ee yow yonent bi yee nga ma dolli ma faydu dolli. Sëriñ Tuubaa di laaj ndollal. Ah yow aarifina billaay doo laaj ndollal. Sëriñ Tuubaa fi mu yegg ci Yàlla di laaj ndollal ci lii, yow doo laaj ndollal. Man de maa ngi laaj ndollal ci jamono ju nekk di ko ba sàkko ci sang yi ñu ñaanal ma ca kaw ca kanam rek. Dolli ma faydu. Léegi nag lu ñu gëm ñu ne faydu Alaaji Ibrahima Ñas képp moo ko woote, loolu la gaa yi di wax. Mu wax faydu lu dul jeex na Yàlla jox na ko faydu. Moo tax murid yi ak ñu bëri gëmuñ seen bopp. Man de Sëriñ Tuubaa rek laa gëm na moo woote faydu nag man de loolu laa gëm. Ndax yee nga ma démb dollil faydu ci man, dollil maarif ba faw nag la wax nga leeral xel yi ci man. Moo tax leeral na xel yi ñi mu jamonoon teg Cheikh Joomaay Juuf ak Cheikh Jaat Sarr leeral nañ tabaarakallaahu xel yi ñi leen nangul. Baarakallah yow tey si jamono bay jëriñu akasa, mais ku dajee wut ak gaa yii wallaahi akasa duñ la defal. Sëriñ Tuubaa waxaat ci maarifa ba tey fal yaxrujul yawma min qalbi ittibaau hawan bi jaahihi wa shayatinun wa akdaaru aslih liyal yawma fal tadxulu maarifata wa sabru wal awla wal ijbaaru hatta ufaariqa afaalan muqabbaatan maa tulaasima maa yuxsa bihil jaaru. Déggal Sëriñ Tuubaa la muy wax. Na génn tey, tey jii daal na génn ci sama xol bii topp bànneex ci sama xol bi ci darajaay yonent bi nag. Waaw waaw, ñun ci darajaay sunu sang yi de. Waaw waaw, ak topp seytaane ak mboolem lu ñuy tuddee nëx-nëx na génn tey sunu xol bi ci darajaay yonent bi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Deferal sama xol bi la ci teg de, deferal sama xol bi, deferal ma sama xol bi nasi maarifatu billaahi dugg. Yow nga ne maarifa du dugg sa xol bi, yàqu nga ba pare. Maa la wax lii. Yow mi bañ na maarifa du dugg sama xol bi, ndax lan? Sa sëriñ amu ko. Ak sa sëriñ bi bañal na Yàlla, damay bañal Yàlla. Yaa ko nangu, d'accord, man nanguwuma. Waaw, gis nga maarifa bi, billaahi walaay taalaay, ñu bëri seen sëriñ see bañ rek rek ñu ne xaaral ñu bañ ànd ak moom, mais billaahi walaay taalaahi amuñ fu ñu weddee. Déedéet, amut.
Indi lu ñu wax dañ koy indil dalil. Sëriñ Tuubaa na deferal sama xol bi yow yonente bi nasima hatta ba ma tàq billaahi day ak saa dafay defar jullit. Jullit bu ko am tabaarakallaahu taaru nga, waaye jullit bu ko ñàkk tabaarakallaahu dese nga taar te doxal.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am